Yi salaamaaleykum gars yi. Gars yi ñu bëreeg may message naan ma li nga def Ndeye Ndack du yoon, du yoon. Man xam naa ko, Ndeye Ndack defu ma dara de, déedéet. Ku nekk am nga droit far fu la neex, ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex. Mais yéen patriotes yi, yéen saagakatu Ousmane Sonko yi, yéen laa doon jàngal. Gis ngeen àdduna ni ma def Ndeye Ndack ni mu leen méttee. Gis nga nit am nga droit ànd ak ku la neex, mais ñaata nit ñoo may woo man di ma menacé, ñaata nit ñoo may woo man di ma saaga ndey? Dama leen du teg rek wala ma leen di wane parce que amuñu valeur ci réew mi. Man nag damay tànn ñi nga xamante si nii dañuy wax nit ñi gën leen a xam, yaa ngi dégg, te ma xam ci ñoom lu bëri, dem bind leen, wax leen la ma leen di wax, mu metti leen. Comprendre nga? Man nag yéen du ma leen tontu. Nii la, lii laa leen doon jàngal. Ndeye Ndack defuma dara de, Ndeye Ndack amul dara lu ma def ndax musumaa def dara. Dama leen doon wan ne ku ne am nga droit ànd ak ku la neex. Kon politique bi, ku bëgg Macky Sall, ah, bu leen ko saaga ndey. Ku bëgg Macky Sall, bàyyi leen ko Macky Sall. Yéen ngeen bëgg seen Sonko, amul xeex, amul xuloo, carte yi ñooy voté. Lii laa leen doon jàngal. Ok, merci beaucoup. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Beneen bi ci des pour yéen, Ndeye Ndack nii la yaroo. Déedéet, Ndeye Ndack mu sa yaru. Li ma téye sama loxo bi moo dëgër. Man Sénégal dama ko ndengeñ, xam lu bëri. Moom xam na, man xam naa, keneen ak keneen xam na, te mën nañoo seede. Sénégal la ma fa xam, bu ma ko génnee woon réew mi yëngu. Barki Serigne Babacar Sy. Mais dama leen di wax ne Ndeye Ndack defuma dara. Barki Serigne Babacar Sy, defuma dara. Maa ko bind, mu répondre ma, ma saaga ko ndey, comme yéen ni ngeen di def rek. Dama ne la, yéen ku ànd ak Macky Sall mooy ku bon ki, ku ànd ak Macky Sall mooy doomu raam ji, ku ànd ak Macky Sall mooy tekkiwul saram ndayam, ku ànd ak Macky Sall mooy doomu xaram bi, ku ànd ak Macky Sall daal baaxul. Sonko ngay àndal mën a baax, boo ànd ak Macky ñu saaga la ndey wala dina menacer. Loolu ngeen ma dëkkee def chaque jour. Moom laa ñëw doon wan Ndeye Ndack rek. Yaa ngi dégg, fi mu toll nii metti na leen yéen ñëpp, mais Ndeye Ndack defuma dara. Adduna ku nekk àndal ak ku la neex. Ku bëgg Macky bëggal Macky, ku bëgg Sonko bàyyi ku bëgg Sonko, baa de menace, baa de saaga ndey. Nii la àdduna. Kon réglé leen wala boo.
Ndeye Ndack, man la Adamo. Yow génnal ci politique bi ngay wax rek, li ngay wax xamoo ci dara, ngay tarale rek.
Salaamaaleykum Aada, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Déjà da ngay nuyoo, da ngay naan salaamaaleykum ba pare bala nga naan Ndeye Ndack, parce que maak yow mosuñu wax, xamante wuñu, du dëgg. Kon koo xamante ni miinoo ko, booy wax ak moom téléphone da nga koy nuyu ba pare nga soog a wax leneen. Yow yaa ngi wax ci loo xamante ni danga sa xam dara, kenn dalaa wax dara. Yow kenn nekkal ci li nga nekk, ma nekk ci li ma nekk, am déet? Nit koo xamul ko, boo ko miinul doo ko ñëw dugg sarax comme si maak yow ñu añu ñëw démb wala waxuma dëgg. Ba pare ay waxu tararari man séquma ko yow, comprendre nga? Nit ki da nga am approche boo xamante ne boo ko xamul nun ngay waxee ak moom, ay tararari machin, comme si maak yow ñoo màggandoo xamante. Bugguma yooyu, lii laa gën a bañ sama àddina, koo xam ne da ngay ñëw bëgg maa ñuuxu yareet. Faut arrêter ça, s'il te plaît. Voilà, s'il te plaît, nañ waxante dëgg.
Yaa ngi ci internet bi di tarara yi rek, di wax Macky Sall lii, Macky Sall laa, Ousmane Sonko la. Li ngay wax xamoo ci dara, maîtrise wut soo tus. Loolu laa la wax, ngay dof dof lu nii. Man faale wu ma la de, sa tarara yooyu ak ñi ngay wax dafa foo ko yemale de, ngay dof dof lu noonu naan ay tarara rek yooyu. Toppal fële. Yow da ngaa war a maandu ci affaire yi, xamoo dara nu mu demee. Sonko kattu naa kattul, fekke woo ko, moo ñam wala ñamul, fekke woo ko, nekkoo fa woon, sa yónnewu ci, xamoo nu mu demee. Comprendre nga? Bis bu jot coow am, mosoo génn. Tey nga dégg xaw ma ko ruux ba nga génn di duur rek. Da ngeen di bàyyi yéen tamit seen hypocrisie ak seen faux yi ngeen nekkee. Toppal fële waay.
Xam nga man fi nga may woo, man duma dafa fekk. Dangay wax ak sa nawle. Fi nga may woo, duma dafa fekk. Li ngay def ni yëpp maa la ko dàq, waaye fi nga may woo, bu soobee Yàlla duma la fa fekk. Te bul ragal ni am nga benn maqaamati man ba ma lay jël di la bloqué. Su ma la bloqué dafa fekk man la neex. Est-ce que comprendre nga li ma lay bëgg a wax? Kon fi nga ma waxee moom laa lay tontuwaat. Faut arrêter. Man li ngay def nii yëngalu ma. Ay saaga ndey, ay toj machin, ay machin, tout ça, faut arrêter. Yii yëngalu ma, faut arrêter. Xoolaatal sa bopp, delloo sa xel. Man ci li ngay wax nii, man dama am force tranquille. Ku ma bëggul nga yëngal ma, doo ma yëngal. Faut arrêter. Fi nga ma messager laa lay tontoo. Quand même, yow yaay kan ba ma lay bloqué? Yow man boo amee loo xam ne ñor na la, da ngay ñëw toog, ñu jàkkaarloo, ñu toog, ñu débat, ñu waxtaan comme des gens civilisés, mais pas ay sànnante wax ay internet machin tout ça. Commencé wu ma ko te du yow, du ci yow laa koy commencé. Faut arrêter quand même, du dëgg. Voilà, bonne soirée.
Yow kattal sa ndey laa wax, comprendre ma tuunu ndeyam. Ndeye Ndack, kattal sa ndey. Boo fi waxaatee loo maîtrise wul, dinaa génn def vidéo.
Daqaar sa ndey, maa la gën a dof fuuf. Boo fi waxaatee loo maîtrise naa génn toj sa lëfal ndey, foofu laa yem. Dama ne la kattal sa ndey, wax loo maîtrise laa wax. Li ngay wax naan Ousmane Sonko moo kii Adji Sarr katt ko katt, xamoo ci dara. Lëfal ndeyam xamoo ko ci li ngay wax. Te jël ndeyu sa gémmiñ gi boobu ba tey foo nekkoon? Katt ya xam nga katt yi kañ la Covid boobu ba tey fan nga ne woon? Boo génne tey wax naa laax sa data ndey, foofu laa yem.
Sëñ bi, nit da ngay am yar. Ay toppal fële machin, da nga koy wax ñi nga xamante ne ñoom nga nàmpa dool wala nga foowandool wala say morom. Koo faalewul faalewu la. Mais attends, koo faalewul ni di nga jël sa téléphone di ko woo. Mais faut arrêter, mais faut arrêter. Nit da ngay am yar. Sa tëlli tëlli gi machin, loolu du àddina. Te guuxum soow nag kenn du ci wóopal. Maa la ko dàq fopp, mais dama la ne nit même boo leen bokkul conviction, war ngeen mën a sax sikki jàmm. Àddina da ngay ànd ak dal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Doo sama mag, duma sa rakk, bokkuñ dara. Kon da ngay am yar ci nit. Àddina nag bu la jayee ba ngay toog di telli telli, lii jël sa loxo bi di ko dóor, mu ngi ñëw. Damaa bëgg nga régler ay toppal fële machin, tout ça c'est pas bien. Jël naa sama temps tontu la, comprendre nga, wax ak yow déggoo. Kon ça veut dire que yow dafa mel ni yow sa xel mi leneen na ci nekk. Mais faut arrêter. Bu la àddina jay ba ngay def sa yii amul sens, faut arrêter. Man ci yi ngay woon maa la ko dàq fop, mais da nga fekk heure bi sax samay bal jeex, ma toog liggéey ba sonn wàcc. Kon nit da ngay am respect, s'il te plaît. Il faut arrêter. Nii kenn du ko waxee. Amal cër ci nit quand même. Doo mbaam, doo xaj, doo je sais pas moi, mais nit nga, mais comporte-toi comme un humain. Yow lu la dal?